بأنني الخديم المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñu programme spécial Magal Touba 2023 18 safar. Ñu di ko waajal nag jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante rek moo di Serigne Modou Fall. Ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi. Xam nañ ne waxtu wi xat na lool, waaye tam teewul tam mu ñëw rek accordé ñu tuuti ci temps. Xanaa balaa ñuy sor dañ koy jox mu daal di nuyu rek, ñu mën a daal di dugg ci tontu laaj ak tontu yi incha allah. Sëñ Modou Fall, ñu ngi lay wax salaamaaleykum.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem ñi ñuy diglu ñëpp, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda ak mboolem jabatu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Di nuyu waa Jàmm ji FM, di nuyu jëwriñ ji sëñ Mountakha, di la ziar bu baax ak mboolem ñi nga àndal liggéey bi yëpp rek. Jaajëf Fall.
Jërëjëf Fall. Xam naa ni balaa ñuy dugg ci sababu màggal gi, dañu gis nga nekk président bi nga xamante ni rek bu Jazbul Murid, boole nag ay taalibe yi nga xam ne mooy taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Jazbul Murid daan nañ ko dégg ci taxawaay sunu maam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Jazbul Murid, bëggoon nañu xam itam maam Cheikh Ibra Fall téeréem googu nga xam da koo taalif. Gis nañ nga nekk ci président ba pare tuddee ko président Jazbul Murid bi nga xam moo boolee lëkkale mboolem taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waa kay, jërëjëf jëwriñ. Laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la, ndax ñu ngi waxe ci kàddu daayira Jazbul Murid, muy mbooloo moo xam ne ni moo lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ànd ko ak sëti maam Saliou Fall yi, ndax boo nee maam Cheikh ne maam Saliou, xam ne ñoo bokk soxna Seynabou Ndiaye ak maam Ahmadou Fall Rokhaya. Yemuñu foofu, waaye nag da ko booleeg mboolem taalibe yi ak soppe yi ñu baree bare ñi ngi ci biir kuréel gi, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Loolu mooy daayira bi nga xam ne mooy Jazbul Murid ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall, mu lëkkale mbooloo mépp nag. Boo ma laajee nag ci turu Jazbul Murid ak Jazbul Xuloob, leen lu ñu nekk daa am lu muy firi, leen lu nekk tamit daa am ab taxawaay. Bu dee Jazbul Xuloob mooy li nga xam ne day ñoddi xoli murid yi, xoli taalibe yi, jële jëmale ci sunu borom, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax damay fàttali sëñ Muntaxa bi nga xamee ne daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ji commencé nañ njàng mi ba ñëw doon ci waxtaan ak moom. Booba ñu fekk sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite université bi. Booba maa ngi ànd ak ay kilifa, sëñ maam Cheikh ñoom ak ñeneen, sëñ Cheikh Baye Góor ak ñeneen ñu ma àndaloon. Bi ñëwee sëñ Muntaxa ba bay nuyoo ak moom, bay waxtaan ak moom, ñu ne ko ñii ñooy daayira Jazbul Murid, ndax moom moo teg si woon xeer wi daara maam Cheikh Ibrahima Fall ji. Ñu di ko fàttali, mu ne ñu yéen de bi ngeen di génn turu daayira bii ngeen fekkoon ma ci waxtaan ak sëñ Ahmadou Badawi, muy Jazbul Murid, maanaam luy ñoddi murid yi jëmaleen ci liggéeyal Serigne Touba. Bu dee ci wàllu googu, daayira bi da ci am ñaari taxawaay, muy Jazbul Murid mooy li nga xam ne day ñoddi murid yi. Bu dee ci wàllu téere boobu nag nga may laaj ci maam Cheikh Ibrahima Fall akum mbindam, ndax moo ko bind ak ndax mag ñi ñoo ko bind wala ndax dañ ko askanale. Loolu tamit day am ay wuute yu bari ci taarix, ndax am nañ ci ay gëstu yoo xam ne ni yu ci bari doon nañ ko ci def. Muy lañ ca jubloo wax daal mooy Jazbul Murid daal mooy li nga xam ne mooy ñoddi murid yi, di leen jëmale ci suñu borom subhaanahu wa taala, di leen jëmale ci yàlla akub yonenteem. Bu dee ci wàllu Cheikh Ibrahima Fall moo ko bind wala bind ko nag moom, loolu la ci ëpp solo. Bari na ci lu ci bari loo xam ne nag moom mi ngi ci biir téere ba ay waxam la, waaye nag mënuñoo jekk-jekk ndax taarix waxtu wu nekk day wuute. Bu ñuy ñëwee ne lii, ñii ñëw na laa, su boobaa da ngay boole jël ñaar yëpp rek téye. Su ko dee su boobaa mën naa am xañ na benn la ci doon, waaye lu ci ëpp solo moom ay waxam moom ma nga ca biir, moom ay waxam ma nga ca biir. Am na mag ñu wax tamit ne ay am na mag ñoo xam ne nii ñoom ñoo ko bind askane la ko. Am ñoo xam ne nii tamit nee nañ ay waxam la woon, ñu daan toog muy wax, ñoom ñu di ko bind bañ paree dajale ko mu nekk ab téere. Waaye jëmmi toog di ko bind moom am na ci ay gëstu yu ñu def yoo xam ne nii nee nañ defu ko woon. Waaw, loolu tamit day am, waaye nag lu ci ëpp tamit am na ñoo xam nee nañ def na ko, waaye nag taarix moo baaxoo noonu, kon nag ñëpp jàppe ko noonu rek incha allah.
Jërëjëf Fall, tawarkàlla, yaakaar naa loolu lu am solo la. Sëñ Modou Fall, dañuy ñëwaat ci sababu màggal gi, dañuy boole laaj bi ak li nga xamante ni tax dégle yi ak tere yi, li nga xamante ni daanaka xalif général des Baye Fall, ginnaaw Cheikh Mouhamadou Mountakha bu mu yëkkatee ndigal gi jox ko, loolee nga xamante ne nag xar-xanu kanamu Touba dañ ko war a soppi soppin goo xamante ci màggal gi, rawatina ci màggal gi. Ñu ñëw ci wàllu sababu màggal gi ak taxawaay ak tere yi nga xam ne ak digle yi nga xam ne ak tere yi nga xam ne dañ ko fee doxal incha allah.
Waaw, sababu màggal gi moom buñ ci duggee mën nañu fee nekk ba suba du jeex, waaye sëñ bi dañu ko résumé, tënkal nu ko muy lu leer nañ loo xam ne nii lu ci waay yokk yaa ko ci yokk. Sababu xaybati ya anna Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akunu saafihan li xawmi wa an akunu xaadiman fii daw mi. Sabab bi nga xam ne moo tax ma génn dem tukki ci géej gi mooy bisu màggal gii di 18 ci weeru safar. Mu wax ne bu ñëwatee nañ ma ci santale Yàlla ci jàng alxuraan ak bernde. Li waral ma génn nag mooy sababu xaybati anna la araada an anaala minhu jaaha wa an akunu saafihan li xaw mi ngir wa an akunu xaadiman fi daw mi. Maanaam li tax Sëñ Tuubaa génn mooy xeetali jaam ñi, ndax wax na ne laataa may dem ci géej gi kamaalu islam ak ihsaan ak islam yooyu yëpp suñu borom dajale woon na ko ci man, waaye len laa mënutoon a ñàkk loo xam ne nii moom nu ma mën a def ba am ko rek danaa ko def, muy ngërëmul Yàlla. Te ngërëmul Yàlla moo dàq àjjana, mooy dàq àdduna ak li ci biir, moom la doon wuti nag. Loolu mooy sababu màggal gi di 18 ñu génne ko Mbàkke Bari Jolof, tubaab ya ak seenu ndëngate ak seenu doy waar, atte ko atte bu jeng, nga xam ne Sëñ Tuubaa loolu lépp pour résumer la rek, waaye mën nañ cee commencé Mbàkke Bari 18 mu ñëw jóge Mbàkke Bari Jolof, ñëw yendu Jeewal, fanaan fa ci dimanche bi. Bi dimanche gi bi guddi gi xawee sori ci la jógee, bi mu xëyee ci la dem Kokki. Kokki dafaa yendu, ba fa yendu ba guddi gi sori mu jóge fa ñëw Louga. Bi mu jógee Louga nag ci altine bi ci ngoon lañ ko dugal gaalu jéeri muy saxaar mu ñëw Ndar. Ndar nag fan yi des ci màggal gi Ndar la ko def, ba ci alxames bu mujj ci weeru gàmmu ci la Sëñ Tuubaa jóge Ndar ñëw Ndakaaru ak ya ca xew yëpp. Mu wax ne bis bii bu accepté na ngeen ma ci sant Yàlla. Te moom loolu lépp ñu koy àtte nag di ko jël fii di ko yóbbu fii di ko yóbbu, moom xamutoon fu ñu koy yóbbu ak ñoom ñooy def seen i pexe ak seen i plan rek ngir yóbbu ko ak lim. Fi Sëñ Tuubaa njëkk a xamee ne Gabon fi la jëm, bi mu ñëwee ba tollu Guinée Conakry ci biir gaal gi ci lañ ko doog a wax ne ko yow benn Saalum Saalum sax moo ko fekk wax ko ne ko dégg naa Gabon ci nga jëm, waaye nag damaa bëgg nga dénk ma. Ak lam ko dénk mu ne kon foo nekk na nga xam ne amul benn buur bu dul Yàlla, tey na nga xam ne Yàlla akub yonenteem rek ñoom ñooy ñi fi nekk. Kon foofu la doog a xame ne moom Gabon fa lañ ko war a yóbbu. Loolu buñ ci duggee di ci waxtaan mën naa yaatu lool, waaye tukki bi géej gi daal la bisu màggal gi daal la ko sabab mooy bisu Sëñ Tuubaa génne Mbàkke Baari Jolof di 18 ci weeru safar, ne bu accédé nañ ma ci sant la Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy waral bisu màggal gi. Beneen bi ci des tamit mooy worma yi dëkk bi yi nga xam ne am nga laaj yooyu ci laaj, dañ bokk ci murid yi nga xam ne li sëñ bëgg ñun buñ sañoon loolu day am, te li sëñ bëgg lool mooy li nga xam ne mooy li war a am, te sëñ bi du bëggul lu mu bëgg lu ne rek loolu mën naa am. Mën naa am tamit duñ jëwrin ya, waaye nag bokk nañ ca biir. Bu dee Jazbul Murid bi nga xam ne moo lëkkale sëti Cheikh Ibra yi nag moom ñun ñooy jëwrin ji, loolu Yàlla dogal na ko. Waaye nag bu dee ci war may dëkk bi bokk nañ ci jëw ci ñi ciy dox ak di ci wax, waaye am na ñoo xam ne ni ñoom lañ ciy jiital, ñun ñu ànd ko ak ñoom, ndax it mënoo leen lu ne nga jiite ko. Waaye nag leen lu nekk bu ñëwee tamit mën nga caa am ay xalaat, mën nga caa am ay kàddu, mën ngaa fekk fa ñuy nos ak fa ñuy noccee, nga mën caa jàllale kàddu yoo xam ne ci turu jëwrin ya ca nga koy jàllalee. Mooy sëriñ bi tere ci dëkk bi, nañ ko sàmmle, ndax sëñ bi lim tere mooy li Yàlla suñu borom tere, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere ko, Seexul Xadim tere ko. Sëñ Abdou Lahad barki démb moo Njaay rek lu waaye gàtt gàtt ñàkk ñàkk nekk mag, yaakaar naa fekke nga ko, wala boo ko fekke wu tamit nettali nañ la ko. Sëñ Abdou Lahad moo ko fi njëkk a tere, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne am naa ci moom yaakaar, mu ñëw tere fi yi mu fiy tere, bind ko dis lam fi tere woon moom la Sëñ Muntaxaa fetliwaat rek. Sëñ Muntaxaa amul lenn lu mu fi sos lu bees, lim fi tere li Sëñ Abdou Lahad tere woon loolu la tere. Kon nag kenn ku ci nekk bul jàpp ne Sëñ Muntaxaa moo ñëw di tere tere boppam. Sëñ Abdou Lahad moo ko tere woon, Sëñ Tuubaa tere ko, mu wëlbati ko tamit di ko yeesalaat, ndax day yeesalaat rek, moom loolu la fi nekkee waat. Kon nag Baay Faal yi ñu ko teg seen loxo ñoom it jëfe ndigal rek lañ fi nekkee, ndax li Sëñ Tuubaa bëgg bu ko santee Cheikh Ibra Fall dana ko defal. Kon nag na ko murid yëpp bàyyi xel, muy tere yi dëkk bi, ndax yow mi nga xam ne yaa moom sa kër defar ko ba mu baax, yaakaar naa léeg-léeg boo nee kër gi kat dama bëggoon bu fi kenn togg ceebu jën, yaakaar naa soxna si war naa topp ndigal loo xam ne nii donte ceebu jën araamul sax, war naa topp sa ndigal ngir sàmm say kàddu ba bañ ko fee togg. Dëkk bi nag sëriñ bi nag lim fiy tere dafa araam. Kon nag bu fekkoon ne lim fiy tere dara araamu ci, war nañ ko sàmmale te bàyyile ko xel, waaye lim fiy tere dafa araam, Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, kon nañ ko sàmmale bu baax a baax. Kon maa ngi sant bu baax.
Macha Allah.
Fall, xam naa duñ la téye, xam naa sunu laaj bu mujj rek muy daare alquran yi nga xam ni yéen a ngi koy taxawal di ci tàggat ndongo yi. Dëgg yàlla ñu gis ay jéego yu am solo yi ngeen ci def. Bëggoon nañu xam tamit daara ji taxawaay bi itam ak ndongo yi itam ak ñi nga xam ne wàllum liggéey bi ak fi mu toll.
Waaw, daara ji de lañ ci mën a wax mooy daara alxuraan la, ndax Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne Sëñ Bàmba samp mbër mu samp mbër ci wet ga. Du caag ne da koo def ab nawle, ab taalibeem la, ab jaamam la, ndax li Sëñ Tuubaa bëgg moom loolu rek la bëgg, te waxtu wu nekk li Sëñ Tuubaa digle loolu rek ci lay nekk. Kon université Ahmadou Bamba bii su fekkee ne université Cheikh Ibrahima Fall dafa nekk ci sowoom, loolu duñ ko yemale ci ay xalifaam kese, ndax fii daara yi Sëñ Tuubaa la, fii daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Fii ñu fiy jàngal alxuraan di fi yare, fii ñu fiy jàngal alxuraan di fi yare. Te Sëñ Tuubaa dëkkam bi bi mu koy sanc waxoon na ne leen rek mooy sama cat, mooy Seexul Xadim, muy ñàkk a toog Tuubaa di fa jàngale alxuraan. Daan ne képp koo xam ne nii def nga ko, loo bëgg danaa la ko defal. Képp koo xam ne defoo ko tamit da ngay mel ne ñii toog rek, loo bëgg da nga koy wëri. Kon nag day damay bañ a jaar ci ñooñu, waaye xam nga li ma la bëgg a wax, loo bëgg da nga koy wëri. Kon nag loolu tamit ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, moo tax sëriñ bi jox ñu ndigal ci daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ji, muy espace bu yaatu boo xam ne ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall fa la nekk, ñu fay yar xale yi di leen jàngal. Ndax gis nga la ma ko doon waxee keroog rek, ab yar fi mu toll nii nit ki waxtu wu nekk du ma deñ di ci wax, ndax lu baax wëree su ca waxtu wu nekk des koy war di répété. Ab yar bu ko nit ki xasee am ñàkkul dara, bu ko nit ki xasee ñàkk amatul dara. Sëñ Bay Jaxate waxtu wu nekk damay wax ay waxam, dafa waxoon ne amub yaray tax ñu jël nit fab ko teg ko ca kaw, ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Ab yar li tax amul moroom day tax nga gën fa say moroom, day tax nga gën fa sa boroom. Ku la yorul rek la nax, ku la mayoon junni it te jàppalub yar may la, léegi nga gis junni yarot boroomub yar for ko te sex. Ab yar la dee fi gën a nit, ab yar la dee fi rawe nit, ab yar la dee fi sute nit, ne du alal ak rëyi yax. Judd bu rëy mut la ndamoo, di way sama baay wala di way sama maam amul njariñ. Lu mat a ndamoo mu ne ragal yàlla moo mat a ndamoo, te ku ko am sax du ko ndamoo ngir dootul gis baaxam nga sax. Kon sëriñ bi li mu woote ci dëkkam bi muy jàng ak yar akuk taalibe. Maam Cheikh Ibrahima Fall tamit loolu la nekkee woon ci kër Sëriñ Touba. Daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall ja tamit loolu lañ fa fas yéenee nekkee, jàngal xale yi, yar leen ci taalibe, ba bu ëllëgee buñ génnee duñ bokk ci ñuy yàq yoon wi. Ndax it nga juddoo Touba, yaroo Touba, say maam ak say mbokk yëpp gëm Sëriñ Touba, nga ñëw di indiwaat leneen lu bokkut ak li Sëriñ Touba doon woote, loolu yaakaar naa ak jubadi mënu koo paase. Kon nag yàlla nañu yàlla defal tawfeex ak taysiiru asiir. Jërëjëf.
Fall, kàddu yi ngay tàggatoo, xam naa ni fu mu ne nii wax nañ jot bi bariwul, waaye li ñu may ci temps dañ lay ciy sant bu baax a baax. Looy tàggatoo?
Lay ndeysaan, xanaa sant yàlla rek, tey ñaan yàlla suñu borom wàcc jàmm ci réew mi. Xat-xat yi nga xam ne am na ci réew mi jamono yi yëpp ñu di ko dégg di ko gis, te daan ko déggee ca réewi tubaab ya, daan ko déggee ca Afrique fa gën a sori, ñu naan waa lii ndax mën naa am, ñu naan Sénégal réewum jàmm la, suñu maam yi ñaan na fi jàmm, jàmm rek a fi am. Gis nga jàmm nit moo koy sabablu, waaye jàmm bu ko fi mag ñi ñaanee te sabablu wuñ ko, di fi sabab aw ay doo nga fi nekk. Kon nag na yàlla dimbali ba musiba yii fi am ci ginnaaw bu mu fi amati. Saa borom def fi jàmm ju baree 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 bari te def fi ay xéwal, ndax suñ mag ñu baax ñii fi tëdd kat ñoom loolu rek lañ fi jiwoon, tey loolu rek lañ fi doon ñaan yàlla. Waaye nag ñun ci suñ jëmmi bopp, ñun ñi nga xam ñoo nekk àdduna di ay ndaw, ñun ñoo war a mën a sabab jàmm ba loolu am. Boo gisee Baxdaad muy yeneen réewi naar yi nga xam ne ay nit yàlla dong fa tëdd, muy Irak ak yeneen ak yeneen, waxtu wu nekk da nga fay dégg ay musiba yu rëy rëy, ay nit ñoo ko fa sabab. Kon nag fii nii ay nit yàllaa ngi fi tëdd de, waaye jàmm ji fi des ñoo ko mën a sabab continuer ko. Buñ ko sàgganee rek, gis nga jàmm li Sëñ Tuubaa daan wax, àdduna ak àllaaxira jàmm ko gën. Lépp lu waay di sàkku ci àdduna jàmm ko gën, lépp lu waay di sàkku ci àllaaxira jàmm ko gën. Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm te wàcce ci réew mi jàmm, te nawet bii ñu nekk tamit saa borom def ñu àgg mu àgg ci jàmm, saa borom def ñu muurloo ko, saa borom defal ñu tamit kilifa yi nga xam ne mooy suñu kilifa yi te nekk suñu kanam, mu yàggal leen fi te wéral leen, te ñu yàgg fekke màggal gi. Te li ci sëñ bi diggee muy képp koo xam ne nii yaa ngi ma ci taxawul muy jàng alxuraan ak bernde ak sant la ma ci yàlla, bu ëllëgee la ma amoon sama tukki ba dara du la ci ump. Yàlla na saa borom dimbali ba lam am ci tukkeem boobee dara bañ cee ump, tañ fekk koog jàmm taal ko. Jërëjëf, ñoo ngi sant bu baax di sant mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwuñ kenn. Jërëjëf tubaarkàlla.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن.
Cey Sëriñ Tuuba.